Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu Tiijaan jox ñu ñuy naan.
Bu leen Yàlla naree géccal ak toroxal, kenn du ca mën dara. Fa man za allazi, ana kan mooy ki nga xam ne yansurukum, mën na leen a dimbale, min baadihi, gannaaw Yàlla. Waala laay ci Yàlla moomu kon fal yatawakkal, na sukkandiku, almuminoon, way gëm ña Yàlla. Bokk na ci jikko yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo di ne du lekk alal ju daganut, du lekk ab sarax. Bokk na ci ay jikkoom du jëlit lu moomut. Te loolu li ko tax a wàcc mooy bi nga xamee ne xarib Uhud, rumaatu yi war nañ ba bàyyi fañ taxawoon naan ñi ngay séddale màng ga. Rumaatu yi dañoo waxoon ne nañu gaaw dem kat, yëfër yaa ngay daw, te ragal nañ ne yonent bi dana def, dana wax ne man qatala qatilan fa lahu salabu, ku rey kenn ku ñu rey rek la nga fekk ci moom yaa ko moom, wala sax nag am lu mu jël ci màng gi balaa koo séddale, xanaa loolu mooy mu sàcc ko. Yàlla nag ne ah, wax ngeen lu rëy nag. Maa kaana yellut nag li nabin ñeel ab yonent nag an yaxul la muy sàcc. Wa man yaxlul, ku jiitee nit ñi lu ne dañ la ko wax. Wa man yaxlul, ku sàcc na, yaati dana indi bi maa xalla ci li mu sàcc yowmal qiyaamati, bés penc. Xamoo ne yowmal qiyaam bu nit ñi di dekki, ku doon sàcc booy dekki ñëw dañ lay takkal li nga doon sàcc, mu mel ni jëloole di yëngu, ñëpp di la xool xam ne kee ab sàcc nga. Wa man yaxlul yaati bi maa xalla yowmal qiyaama summa tuwaffaa, toppa dee fi matal kul nafsin bépp bakkan maa kasabat lu mu faggu, wa hum te ñoom laa yuzlamuuna defu tooñ leen. Léegi nag afaman ittabaa, ndax ki topp ridwaanullaahi ngërëmal Yàlla, kaman baa dana yem ak kii dellu bi saxatin cim sànj mi ne laay bàyyee ko ci Yàlla, yemuñu. Ndax kii wa ma awaahu tappuwaayam jaanam mooy safara, wa bii sa bon na almasiru mujjuwaay ba. Hum ñoom ñay jaamu Yàlla darajaatun ay daraja lañu indilaay fa Yàlla, yemuñu. Wallahu Yàlla basrun aji xam la bi ma yaamaluuna ci la dañuy def ko. Laqad manna Allaahu xéewal na Yàlla alal muminina ci jullit ñi. Is baasa bi mu yónnee fiim ci ñoom rasulan yonent min anfusihim mu bàyyee ko ci seen bopp. Deful yonentab jinne, du yonentab malaaka, waaye ci yéen la bokk. Yetloo muy jàng alayhim ci ñoom ayatihi alquraanam, wa yuzakkihim te muy sellal leen, wa yuallimuhum muy xamal leen alkitaaba téere wal xikmata xam-xam buy jëriñ. Am na mel ne magum daara mu yàggut wax ci rajo ne laqad man na mi, mu ne noon gi tawkiidu shadid la, ndeysaan dafa jum. Man na fi'il rek la, fi'il mudaaf la, mana na ñu jël genn noon gi shidda ko ci morom mi muy mën na, waaye kooku du noon tawkiidu shadid. Wax ko ci rajo bi, xamul tax gaa yi bàyyi ko mu jàllee noonu. Moo tax itam ñaare liñ la wax la boo ci yemul rek boo sàggane, ndax yow comme dañ la wax la woon ci siira nga tëb rek naan laqad manna Allahu, naan man na tawkiid shadid, te yéen yow kenn wax la wala naxu, dafay doy waar. Wa yuallimuhu alkitaaba wal xikma wa in kaanu naka nekkoon nañ min qablu njëkk ga la fi dalaalin ci réer mu binin guddaay ji bir. Léegi nag delsi na ci yahud yi, seen leen ni bon bon ak seen leen ni jëf joo xam ne danañ ko def. Ndax léegi dafa doon nettali naan jullit ñaa ngi doon yéemu ana fan la leen musiba yi dikkalee. Koo xam ne Yàlla dafa yónnee yonent bi nga topp ko, mu ne jihaar nga gàddu sa jaasi dem jihaar yi. Li nu dal xareb Uhud, saaba yi duñ ko fàtte mukk, fu ñu toll ñu ngi naan lii ana fan la nu dalee. Yàlla ne awala ma asaabatkum, moo ndax nag yéen saxaaba yi yéen a ngi weddi la jot na leen, li nga xam ne jot na leen musibatun ci musiba loola.
Qad asabtum, jotal ngeen ñeneen ay musiba, mislayha, ñaari kemam. Li leen jot ci musiba ci Uhud, tegoon ngeen musiba yu ni tollu ñaaram ñeneen ci xare Badar. Léegi nag lii jot leen, qultum, ngeen naan ana haza, ana fan la defet bi jógee ci ñun? Qul, waxal ne huwa lii min indi anfusikum, ma ngi bàyyeekoo ci yéen. Inna laa, Yàlla moom, qadirun, aji àttan la, ala kulli shay. Xam leen ne wa ma asabakum, la jot na leen, yowmal taqaa, li bés bi dajee jamaani, ñaari mbooloo ya, fa bi isnillahi, mu ngi bàyyeekoo ci ndigalal Yàlla. Wali yaalama, ak xam Yàlla, al muminina, ñi gëm Yàlla. Wali yaalama, ak mu xammi la dina ñi nga xam ne naafaqoo, ñoo nekk naafiq. Wa qiila, waxeef, lahum, ñeel leen, taalaw, kaay leen, qaatiloo, xeex leen, kaay leen xeex leen ci yoonu Yàlla, aw idfa'u, wala ngeen jiñ ak lor. Xaaloo, ñu ngi naan ñun de waaye. Te loolu bu fekkee ne dangaa seetlu li borom bi bëgg a wax foofu, moo de bu fekkee ne doomu aadama ji tey dem na dajeeg ab nawleem, duma na ko. Ci ëllëg sa mu dajeeg ku mel ni moom, kooku duma ko. Mu ne nag mënul dégg lii. Yàlla ne dangaa fàtte lee noo déggee woon la le. Moo tax mu ne li leen daloon yowmal taqal jamaani fa bi idnillahi, loolu it ma ngi jóge woon ci Yàlla. Wali yaalama, ak na xam, al muminin, way gëm ñi Yàlla. Wali yaalama, ak na xam it, la dina ñi nga xam ne naafaqoo, naafiq nañ. Wa qiila, waxeef, lahum, ñe leen, taalaw, kaay leen, qaatiloo, xeex leen, fi sabilillah, ci yoonu Yàlla, aw idfa'u, wala ngeen jiñal ak lor ñeneen. Qaaloo, ñu ngi naan ñun dey, law naalamu, bu nu xamoon, qitaalan, xeex, ñun waa Aws ak Xasraj, muy naafiq yi, la tabaanaakum, kon ñu topp leen. Yàlla ne xam nañ tigi, wahum, ñoom, yow may sin keroog, lil kufri, ci kéefir, aqrabu, lañ gën a jege, minum, ci ñoom, lil imaani, ci gëm Yàlla. Liñ ne xamuñu xeex, bu ñu xamoon xeex topp yonent bi. Mu ne keroog day ay yéefar, ndax naafiq moom xam nga du julit waaye du yéefar. Mu ne waaye keroog bu ñu waxee leen lii nag, kéefar gaa gën a bari sax, te keroog njulit ga moo lëng. Yaquluuna, ña ngay wax rek, bi afwaahihim, seeni gémmiñ, maa loo xam ne laysa fi qulubihim, nekkul seeni xol. Loolu mooy nifaaq, di wax loo gëmut. Loolu boo seetoon ni mu bëree ci doomu aadama tey. Wallaahu, Yàlla, aalamu, moo xam, bi ma yaktumuuna, ci la dinañu nëbb ko. La dina ñi nga xam ne xaaloo, wax nañ, li ixwaanim, ñeel seeni mbokk, wa qaadoo, ñeel seen mbokk ya doon jóg di dem di jihaari, wa qaadoo, te ñoom na kat toog nañ, naru ñoo dem. Mbokk yooyu am lu leen dal, ñu ne ah diween dey, waaye law ataawna, bu ñu toppoon demuñu dey, maa qutiloo, diw dee na. Mu ne ah ñun demunu woon, du ñun demunu woon, noo ngi fi, moo demoon, ah dafa sob. Law ataawna day maa qutiloo, su ñu toppoon de duñu dee. Yàlla ne aha, dem cee jihaar ji rek mooy tax a dee. Xul, waxal ne kon fadra'u, yéen ñii demut kon na ngeen jiñ almawta, dee ga kon, an anfusikum, seen bopp ba du leen dee, in kuntum sadiqin, su ngeen waxee dëgg kay, kon demu leen, kon du ngeen deeti. Waaye loolu amut. Léegi nag ñi nga xam ne ñoo doon jihaar ci yoonu Yàlla ak ñi nga xam ne ñoo desoon ci xarib Badar ak ci xarib Uhud, ñooñu lay wax seen mbir. Ndax ngeen yaakaar ne seen dee googu ak deeyin wu metti woowu dañuy dee rek Yàlla bàyyi loola? Dee wallaay. Mu ne nag alimaamu Ahmad wax na ca masnatam ne xareb Uhud la leen fa dal daal, ba mu leen dalee Yonent bi daf ne ñépp ñi nga xam ne des nañ ci xareb Uhud, amu ci kenn koo xam ne tey nekk na ci kaw suuf, ñoom ñépp seeni ruuxu tey Yàlla jox na ko ay picc yu werte yoo xam ne ñu ngi ci biir aljanna, fa ñu leen denc ñuy noyyi ak loola, nekk ci yooyu xéewal, ñu taalal leen ay sondel yoo xam ne wurus la, ñu ngi ko wékk ca ron keppaaru arash. Noonu la ñuy nekkee ba bés ba nga xam ne ci la ñuy daje ak nit ñi. Mu mel ni foofu ñoom ñooñu desoon ca xare ba ak xéewal bi leen Yàlla xéewal, bëggoon nañ nag seen nit ñi ci àddina xam xéewal googu. Yàlla ne bàyyil maa koy jottali. Wala taxsabanna, bul joortu.
Alladina ñi nga xam ne qutiloo reyeef na leen fi sabilillah, ci yoonu Yàlla. Bu leen jortu rek ne am waatan way dee lañu rek, deegu simple mu jeex. Ballu fi nekk ahyaun, way dund lañu, inda rabbihim, fa seen borom, yurzaquuna, dee fi wërsëgal leen, farixiina, ñi di way bég, bi ma ataawum, ci la jox na leen ko laaw Yàlla, min fadli, ci ngëneelam. Wa yastabshiruun, ñi ngay bégee it, billazina, ci nga xam ne lam yalxaqu, yéegaguñ, bihim, ci ñoom, min xalfim, seen gannaaw. Ña ngay bégee, ña ngay bégal seen mbokk yi nga xam ne ñëwaguñu, di leen mébétal ne ñoom it suñu amoon lu toll ni ñun ñi jiitu leenu am, ndax ñoom laa xawfun, déet ragal, alayhim, di nekk ci ñoom, wala hum, den ñoom, yaxzanuuna, ñuy tiit. Yastabshiruuna, ña ngay bég, bi nicmatin, ci xéewal, min laay gu bàyyi ko ci Yàlla, wa fadlin, ak ngëneel, ndax waa na laa Yàlla moom laa yudiu, du sànk mukk, ajral muminin, yoolab ñi gëm Yàlla. La dina ñi nga xam ne kay istajaabu, wuy si nañ, lillaahi, ci woote bi Yàlla, wa rasul, ak yonent bi, min baadi ma asaabahum, gannaaw bu jotee leen, alqarxu, góom yaag nattu ya, li la dina ñeel ñi nga xam ne ahsanu, rafetal nañ, minum, ci ñoom, wattaqaw, ñu ragal Yàlla, ñeel na leen ajrun, yool, azimun, bu daay ji màgg. La dina ñi nga xam ne qaala, wax na, lahum, ñe leen, naasu, nit ñi ne, inna naasa, naka yéefar yi kat, qad jama'u, ña ngay boolo, lakum, ñeel leen, faxshawhum, ragal leen leen. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam day ñëw ne ko Quraysh day daje nañ bi ci Daaru Nadwata, yow la ñuy fexeel ngir rey la, nanga leen ragal. Yàlla ne ñi nga xam ne boo leen waxee loolu ba wax leen ne faxshawhum, ragal leen leen, fa zaadahum, loolu dale leen, imaanan, gëm Yàlla. Wa qaalu, ñu nga naan, xasbuna, doy nanu, allahu Yàlla, wa nicma, baax na, alwakil, mooy ku ñuy sukkandiku, wala alwakil mooy aji seede. Fanqalaboo, ñu walbatiku, bi nicmatin, ànd ak xéewal, mi ne laay bàyyee ko ci Yàlla, wa fadlin, ak ngëneel. Tax na ba sukkandiku gañ sukkandiku ci Yàlla, Yàlla doy leen. Lam yamsashum, laalu leen mukk, soowun, lu bon. Wa tabaau, topp nañu, ridwanullahi, ngërëmal Yàlla. Wallahu, Yàlla, zu fadlin, borom ngëneel la, azimin, bu daa ji màgg. Innama dalikum cheytaan, innama dalikum, naka koogle seen di leen yàqal, cheytaan la. Yu xawifu, day tiitloo, awliyaahu, ay waliyoom. Waliyu ñaar rekk la: waliyu Yàlla ak waliyu cheytaane. Waliyu Yàlla, Yàlla ne na du tiit. Waliyu cheytaane, cheytaane day tiital ay waliyoom. Ana kañ? Waliyu cheytaane bu dee demee ba sukuraat des rek, tiit day dal di ñëw. Xam nga ku nekkut ci lu baaxut, waxtu wu nekk xelam du dal, daf koy wóor ne moom miy jubut. Lu ko waral? Seytaane koy tiital. Moo tax mu ne innama dalikum cheytaan yu xawifu awliyaahu. Kon nag yéen ñi gëm Yàlla yéen, falaa taxaafuhum, bu leen leen ragal, wa xaafuuni, ragale nu man Yàlla, in kuntum, dem nekk ngeen, muminina, di way gëm Yàlla. Léegi ma ngi waxee yenent bi di ko defal, di ko wan nekk na sa xel rek dal. Ndax itam woote bi ngay woote jëme ci Yàlla yokkul seen imaan, xanaa yokk seen ak kéefér. Loolu bu ci am xol bu naqari, baal ak man danaa leen ko fay ba mu mat sëkk. Mu ne wala yazunuka, nga la bu tiit loola mukk, alladina, li nga xam ne, lazina, ñi nga xam ne, yusari'una, ñi ngay njëkkalante, fil kufri, ci def ak kéefér. Ndax innahum, ñoom, lan yadurullaha, du ñu mën a lor Yàlla, cheyan, ci dara. Yuridu laahu, bëgg na Yàlla, allah yajaala, du def, lahum, ñe leen, xaddan, benn cër, fil axira. Yàlla da leen a naru te jox benn cër rek ci àlaxira. Wala hum, ñeel na leen, azabun, mbugal, azimun, moo xam ne aji màgg la. Buur ne inna alladina, naka ñi nga xam ne, ishtaraw, jëndee nañu, alkufra, kéefér, bil imaani, ci gëm Yàlla, lan yadurullaha, du ñu mën a lor Yàlla, cheyan, dara. Wala hum, ñeel na leen it, azabun, mbugal moo xam ne, alimun, aji metti la mu. Buur ne wala yaxsaban, bu joortu mukk, la dina ñi nga xam ne kafaro, weddi nañ, bu ñu yaakaar ne weddi giñ ma weddi te am xéewal nekk ci àddina deeguñu, bu ñu yaakaar ne loolu aw yiw la. Annama num li, naka dana nu muñal yiixe, lawum, ñeel leen, bu ñu yaakaar ne loolu xayran, xayrun, aw yiw la, li anfusihim, ñeel seen bopp. Innama num lii, naka dana nu yiixee, lawum, ñeel leen. Lu tax? Yéefér nga, defaloo Yàlla dara, Yàlla bàyyi fi sa bakkan rek ngay dund. Ah, lu tax waay? Yàlla ne li yasdaadu, dama bëgg ñu dolli isman bakkaar. Xam nga léeg-léeg nit ñaan ñaan fan wu gudd te xamul lu mu koy indil. Bu fan wi guddee te baaxoo, da ngay dolli bàkkaar. Yemoon foofa sax a doon gën. Wala um ñeel leen azabun, mbugal moo xam ne muhinun, aji doyral la mu leen. Maa kaana laahu, nekkul Yàlla, li yazara, di bàyyi, al muminina, julit ñi, ala ma antum, ca laay yéen, alayhi, nekk ngeen ci. Bàyyi leen ci nii rek, jihaar du am, natt du am, métit du am. Yàlla du def loolu. Fokk rek am yu mu indi xataa yamiza, ba mu xàmmee, alxabisa, aji bon ja, mina tayibi, ci aji baax ja. Te it nag li ñu ëllëg nag ngeen koo xamut, loolu Yàllaa ko jagoo, da leen ko waxalut. Waaye bu ngeen xamoon ëllëg, ngeen xam ne jullit bi Yàlla nattu te mu muñ, ab yoolam lu baax la, waaye ngeen a xamut ëllëg. Moo tax ne maa kaana laahu, nekkul Yàlla it, li yutliakum, di yërloo leen, alal xëy bi, ci xëy bu nag du ngeen ko xam. Walakin laa, waaye Yàlla, yettabi, day tànn, min rusuli, ci yonent yi am yonentaam, man yashaaw, ku ko neex. Fa aminu, gëm leen, billaay, ci Yàlla, wa rusuli, ak yonentaam. Wa in tu'minu, su ngeen gëmoon, wa tattaqu, ngeen ragal Yàlla, fa lakum, ñe leen, ajrun, yool kon, azimun, bu daay ji mag. Bay na lool. Mu ñëw ci ñetti gàkk. Benn bi moo di nay, benn bi moo di woote lu amut, benn bi mooy fen. Woote lu amut ak fen niroo nañ. Xam nga ki fen mën naa am rek ci boppam lay fen. Ki woote lu amut nag day fen ci boppam, yàqaale keneen. Loola nag bunte la bu yaatu ci doomu aadama. Nit ki mën naa dem bay wootee ne Yàllaa ko yónni. Yonent bi ne noonu balaa dina tukki 30 dinañ fi taxaw ne Yàlla leen yónni. Ne na woon dana ñëw kaddaabuuna salaasuuna kulluhum yazamu annahu nabi gayra annahu la nubuwata baadi. Dana man mos 30 ñu mag ku ne woote fi yonente, waaye yonente moom amul sama gannaaw. Loolu mooy woote, wala woote ne ma am nga man-man ci Yàlla. Xamoo ne waa ji jàng ak njabar ba man ko, bés bu nekk mu defi kéemtaan ak i karaamaat, taxu ko jege Yàlla, loolu du wut Yàlla. Kon nag def ay kéemtaan wala alagaate wala njabar nit am lu ko jot, donte jógewul ci yow, taxul nga am benn cër ci Yàlla. Ki am cër ci Yàlla du mel noonu. Sama borom ne nay ak loolu ak yooyu yépp ñoo yem. Waaye nag lu ci nit wax ba dem bay wàññi dagare Yàlla, ba mel ni yow koom mi ci yow la jógee, ku jaaxle sax bu ñëwee ci yow fii lay fajoo, bu mel ni Yàlla dafa ñàkk, comme li yahud yi waxoon ne Yàlla dafa ñàkk, ñoom ñoo am, ba ñenn ñi dem bay rey ay yonent ak di tere xam-xam jàll. Yàlla ne yooyu yépp noté naa ko, danaa ko fay. Moo tax ñu ne ko, ñu ne loolu ñu ngi ko wàcce woon ci ñi nga xam ne ñoo doon Banu Ashja ak giir yi nga xam ne murtad nañ gannaaw yonent bi, bañoon ne duñ joxe azaka. Yàlla ne leen képp koo xam ne am nga alal génnewoo ko azaka, fekkee ay bëy la wala ay xar la wala ay nag la, yowmal qiyaam dañ lay tëral, nag yi ñëw, buñ jaaree ci sa kaw ba jeex takk rek ñu wàññeekuwaat di ci jaar, noonu ngay nekkee ba bu ñuy pénc. Te nag wuy jaar ci sa kaw wala jur gi dinaan la: man maay sa alal ja, man maay la nga doon denc, ana kanzuka ana maaluka. Mu ne bu fekkee ne kee la, muy wurus sa xaalis, buñ la suulee, mu ne day soppeeku jaani ñangoor, laxasu ci sa baat ba mu des gémmiñ gi, mu lay cëpp nan la: ana kanzuka ana maaluka. Loolu Alquran di wax ne wala taxsabanna, bu joortu lazina, ñi nga xam ne yabxuluuna, ñi ngay nay, bi ma ataahum, ci la jox na leen ko laahu Yàlla, min fadli, ci ngëneelam, buñ joortu ne huwa loolu xayran, moo gën lahum ca ñoom de. Bal lu fi nekk huwa loolu charrun, aw ay rekk la, lahum ñeel leen. Aw ay la, ndax moom bu nag yi bëre, xar yi ak jur gi ak alal ji yëpp itam, munoo fexe ba romb ca añ, reer ak ndékki. Léeg-léeg sax sa mbàq far dootu ko mën a reesal, ñu lay ruyal ak di lay defal régime. Te it mënoo fexe ba tëdd ci lépp benn lal. Kër yi baree ci genn benn néeg.
Kon nag dafa dul jar xàqu Yàlla ji nga di ko ci sànk. Moo tax mu ne loolu sharrun lahum. Sa yutawaquuna, xalsef naa caqal leen ma baxiloo lañ doon nay bii cam yowmal qiyaama. Caq boobu mooy jaan jooju. Te nag li wóor mooy loo barile barile dana am ku la don na mu dee, ñu don na ko, ñépp a dee, Yàlla doon na lépp rek. Walillaay ñeel na Yàlla kon ci mujj ga miraas samawaati, donub asamaan wala ardeeg suuf. Wallaahu Yàlla moom xabirun ku dañ kumpala bi ma taamal, li ngeen def da koo xam, waaye day xaar rek. Yahud yi nag ñëw ne ah, Muhammad de barki démb rek la naan man za lazi yuqridu llaha qardan hasana, naan kuy lebal Yàlla, kuy defal Yàlla. Yàlla ndekk dafa ñàkk bay wut ku koy defal. Sama borom ne bàyyil rek, laqad samia allahu, dégg na Yàlla, qawla lazina, waxi ñi nga xam ne xaaloo wax nañ ne inna laa Yàlla faqirun ku ñàkk la, wa naanu ñun agniya way oomal lañ. Yàlla dégg na ko te sa naktubu danañ bind maa qaalu li ñu wax. Tey duñ ca yem, danañ leen ca tegal wa qatlahum, rey ga ñu doon rey ambiya ay yonent bi xeyri xaqin, ci lu dul dëgg, daan ko boolee bind ak loolu. Bu ñu dee wa naqulu, ñu wax leen ne zuuqu, mos leen adabal xariqi, mbugalam lakk ma. Tegal leen ci ne zalika, lii nag duut ak tooñ, bi ma qaddamat, la jiital na ko fii ci àlaqira, aydiyakum, seeni loxo, wa anna laa Yàlla moom laysa bi dallaamin, duut tooñaakoon lil abidi, ci jàmm. Ah, lazina yahud yi nga xam ne nag ñoom xaaloo waxoon nañ ne ñun dey inna laa Yàlla moom ahida, fas naag ñun ilay naa ci ñu ne kóolëre ne an laa noomina, bu nu gëm li rasulin ñeel benn yonent xataa yaatina, lu may mu indil ñu bi qurbaanin, ci jaamu Yàlla goo xam ne taakuloo dana lekk ko annaaru safara. Jamonoy aadama bu ko Yàlla yónnee ak Qaabil ak Haabil, boo rendee xaram tabaski wala am tudd wala daal ak jaamu Yàlla, fekkee am xar la wala kii gàtt nga rey ko, da nga koy bàyyi ci ëtt bi, safaraay jógee ci asamaan ñëw lakk ko, nga xam ne Yàlla nangu na sa jëf. Buñ ko lakkul nga xam ne niil na. Ñu ne ñun nag ñu nit Yàlla moo nu waxoon ne buñ gëm kenn lu may mu indi li jaamu Yàlla goo xam ne safaraa koy lekk comme noonu. Yàlla ne waaw, yahud ya na ko wax. Xul tontul ne du dëgg, ndax xat jaakum dikkaloon na leen rusulun ay yonent, du benn de, ñu bari, min qabli balaa maa ñëw, bil bayyinaati ci lay yu weex mu di alquran, wa billazi ak lu mel ni li nga xam ne qultum waxoon ngeen ko ci safara di ko lakk, muy Zakariya ak Yahya. Fa lima lu tax kon xataltumuhum ngeen rey leen te indi woon nañ ko? Lay woowu yàqu na. In kuntum sadiqin. Soo waxee loolu, fa in kaddaboo ko ñu weddi la ne loolu amut, mu ne bu mu la metti nag, ndax weddi mooy seen mbir. Faqad kudiba weddee foon na rusulun ay yonente min qablika ñu la jiitu woon, te ñoom it jaa oo indi woon nañ bil bayyinaati ci lay yu weex, wa zuburi ak i téere, wal kitaabi ak téere al munir bu dee aji leer. Kon nag dañoo jaar fañ daan jaar rek. Sama borom bàyyi na loolu, mu ne léegi li gën a noppale ci doomu aadama mu war ko xam daal mooy lépp aji dund, lépp loo xam ne aji am la te duhut Yàlla, ak ji ak mujjam moo di jeex. Lu nekk rek dafay dal di jeex. Mu ne loolu kullu nafsin bépp bakkan daayiqatul mawti aji mos la mu dee. Loola moom jaas du ci am. Wa innama tuwaffawna naka def na matal ujoorakum seeni yool yowmal qiyaama. Dund moom ku ko def da nga dee, seen ab yool it yowmal qiyaam ku ci defoon lu baax day mat sëkk. Kon nag ku dem àllaaxira safara nekk fële nga di ko dégg, yow demoo fa, dem dugg aljanna, yow xamal ne yow sa mbir baax na. Waysul Qarani benn xamkat dafa nekkoon suufi, suufi boo xam ne du bay du gor, woor lay dëkkee, léeg-léeg bu jant soyee du ndogu, ma nga ci jaamu Yàlla. Bu ko xëy bi sonalee mu dem ci sën ba, mburu mu wow muñ sànni, lu ñu wetti sànni ko, mu tibb cëb tibb dal di ko lekk, naan ndox, ñëwaat jaamu Yàlla. Nee naa dina bii daal jéem fee dugg ci mel ni mbir du ko ci fekk daal, ndax lii daal jaru ko. Su ko defee comme fay la soofu gumba googu rek nga xam ne moom dafa judd rek du gis, jàng ba am xam-xam, lu nekk mu xam ko, lu nekk mu wax ko, waaye nag dafa nekkoon philosophe, ñeneen ñi ne mulhid la. Moom daf ne woon moom Du denc jabar, du am doom, ndax àddina bi daal ku fi indi nit, lépp lu ko dal rek yaa ko ko def. Fii daal kenn waru fi indi nit. Ba mu feebaree, daawul lekk itam lépp loo xam ne dafa jógee ci lu dund. Nabaati la woon, nitu gàncax la woon, végétal rek lay lekk. Nee na kon ndax lekk yàpp tooñ la, ndax bakkanub jàmbur ngay lekk. Waaye bu mu feebaree dafa bind benn tableau ne bu dee nañ ko samp ca armeel ba. Mu bind ca: "Haza ma jana alayya abi wa ma janaytu ala ahad." Fii la ma sama baay tooñ, ndax moo ma jur ma ñëw fii, man nag tooñ ma fi kenn, indi ma fi kenn. Ñooñu noonu lañ ko gisee. Moom nag, moom itam, ba nga xamee ne xarani moomu lay dem na ci sën ba di wut mburu, mu njëkkante ko xaj. Njëkkante xaj bi daggitu mburu bi, xaj bi njëkk ko ci. Mu ñëw taxaw, xaj bi ne ko ŋuur. Mu ne xaj, dañ doon njëkkante, njëkk nga ma ci, jeex na. Ndax maag yow xamuñu ku gën ci Yàlla. Ma ngay leer, ñu dem yowmal qiyaam, nga dem aljanna, ma dem sawaraay, fii noo fi yem. Kon kay su njëkkantee nga njëkk ma ci, doy na nag. Noonu la jubee woon, noonu la maandoo woon. Moo tax mu ne kon nag yowmal qiyaam ku dem foofa, fekk Yàlla sori la safara, nga dem ci yeneen ya. Fa man zuxziya, ku sorileef na ko ani naari ci safara, udxila, dugaleef ko aljanna te aljanna, kooku rek faqad faaza, moo texe. Wa mal xayaatu dunya, déet àddina, illa mataaul xuruur, lu mooy muy xéewal yoo xam ne dafay wor. Amul dara loo xam ne dana fa sax. Xanaa taqwa rek, ilmu ak taqwa la nit di mën a am mu sax ba dajeek boromam. Waaye lu mooy ilmu ak taqwa du sax fii. Boo rafetee da nga ñaaw, boo amee da nga ñàkk, boo mënee da nga tële, ila axiri. Buur ne kon nag la tublu wun na, def na nattu leen, wallahi, fi amwalikum, seeni alal ngeen di am di ko ñàkk, wa anfusikum, ak seeni bakkan ngeen di ami métit ak di deele. Te it du ngeen yem ci xeeti natt yooyu, wala tasmauna, da ngeen déggit, min allazina, ci ñi nga xam ne ootul kitaaba, joxeef na leen téere muy ahlul kitaab, da min qablikum, ci li leen jiitu, da ngeen dégg ca ñooña, wa min allazina ashraku, ak ñi nga xam ne dañuy bokkaale Yàlla, da ngeen ca dégg azan, ay lor, katiran, yu bari. Wa in tasbiru, su ngeen muñoon, wa tattaqu, ngeen ragal Yàlla, fa inna zalika, muñ te ragal Yàlla day, min azmil umuri, bokk na ci ki nga xam ne dafa dogu ci ay mbiram, loolu daal lu baax la. Bokk na ca, bàyyi na loolu. Mu ñëw ca ahlul kitaab, seeni bon bon ba tey. Buxaari ak Muslim dañu solo ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa mas a woo yawutu bani Israël, laaj leen ne leen: "Dama bëgg lii nekk ci seen téere bi ci Tawraat, ngeen nett li ma ci lu bari, ma dégg ko." Ñu ñëw nag nëbb ko dëgg ko, wax ko ay caaxaan. Ñu yaakaar nag ne Yonent bi bég na ci loola, fekk moom bégut ca loola. Mu ne leen: "Loolu day wuute na ak li nga xam ne moo nekk man ci sama téere." Foofu nag Yàlla di leen wan nag ne li ngeen wax daal bokkut ak li nga xam ne moo am, te it war ngeen nag. Ndax war mooy jàng nga ba xam dara muy dëgg nga teggi ko. Ak nag intérêt bu la mën a jaral nga teggi dëgg Yàlla gi rekk, war nga. Yàlla ne kon mu ngi mel ni sa àllaaxira moom nga jëndee njëggu tuuti gii di àddina, mooy wor yooyale. Mu ne loolu nag, Xajaasi ne loolu mooy waajibul ulama. Boroom xam-xam yi lay waxee tey, képp ko ci xam ne lii Yàlla wax ñaari yëf. Xam nga ñu laaj la te doo xamle, am nga toor. Yaa ngay xamle teg ci say intérêt, laxas ca yeneen, wor nga. Ndax ñaari charte la Yàlla joxe woon xam-xam ñi mu ko jox ak ñi mu yónni ñépp. Mooy na ngeen biral diine ji dëgg-dëggi biral. Beneen ba mooy na ngeen ci wax dëgg te na sell. Bu loolu amul rek, ki xam war na. Buur ne wa iz axadallahu, fàttalikul ba jàppe Yàlla, misaaqa alladina, kóolare rek ñi nga xam ne oto joxeef na leen alkitaaba, téere, ne leen la tubayyinunnahu, Da ngeen ko biral de li naa si ñeel nit ñi. Wala taktumuunahu, du ngeen ko nëbba de. Ñu ne waaw. Léegi nag fa nabazuhu, ñu sànni loola, waraa duhurihim, ca seen gannaawi gannaaw, washaraw, ñu jëndee bii ci loolu tamanan njëg xalilan gu tuuti. Fa bii sama yashtaroon, bon na liñ koy jëndee kon. Waaye laa taxsabanna, bul jortu mukk, alladina, ñi nga xam ne yafraxuun, danañu bég, bi ma ataw, ci la joxeef na leen ko ci àddina ba mu gënal leen alaxira, wa yuhibboona, ñu bëggit, an yaxmadoo, santeef leen, bi ma lam yafaaloo, ci lu ñu defut. Loolu la tubaab yi wax démagogie, di fax-fax ak kër kër yi ci kaw te defoo dara, bëgg ñu gërëm la. Bëgg yeggale nit ci boromam. Nee na dafa bëgg nit yegg ci boromam. Nan la nit di yeggee ci boromam? Mu xalaat ci malakutullahi rek, dal di yàgg ci Yàlla. Aïcha radiyallahu anha dafa wax ne Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa toog ak moom ba guddi, mu ne ko: Aïcha, ndax dag ma digal ma julli, waaye dooma bàyyi ma julli? Mu ne: ah kay, yow mi Yàlla yónni. Waaye nag maa ngi lay seedaloo man Aïcha ne gënumaa bëgg dara ci àddina lu may jege la, yow mi Yàlla yónni. Tey li nga bëgg rek laa bëgg, kon nag demal julli, digal naa la. Yonent bi jóg di julli, dal di jël mel ni ndox jàpp ca, jàpp mu rafet, dal di ñëw taxaw, jàngal Qur'an, di julli, rukoo, sujjóot, jógaat, jàngal Qur'an, di jooy ci biir julli gi. Aïcha ne fi ma tëdd ronkoñ yi di toq ci sama tànk yi. Gannaaw ga ma gis ko mu toog, dal di sant Yàlla, di jooy ba yàgg mu yëkkati ñaari loxoom di jooy di ñaan, ba ma gis ronkoñ yaa ngi tooyal suuf si. Ba yàgg rek Bilal ñëw ne dal di ko fëgg ne ko, dal di nodd, dal di salaatu ne julli jot na. Bilal gis ko muy jooy, mu ne: yow mi Yàlla yónni, yaa ngi jooy ngir Yàlla, te Yàlla nee na baal na la sa bakkaar yu jëkk ak yu mujj, ngay jooyati. Yonent bi ne Bilal: xanaa bëgguloo ma sant Yàlla nag? Te Yàlla ki ko xam rek koy sant. Xam Yàlla dëgg mooy sant Yàlla. Ki xamul Yàlla du ko mën a sant. Xam Yàlla mooy sant Yàlla, sant Yàlla itam moo di xam ko. Parce que nit ki bu xamee Yàlla dana ko sant, ndax day gërëm lépp li nga xam ne Yàlla def na ko. Luñ defal keneen da koy neex ndax moom lañ ko defal, ndax mooy kooku. Lu Yàlla def fenn yi da lay neex, bu neexee bu naqaree yépp a yem ci yow. Moo tax mu ne ko: afala akun abdan shakuran. Loolu la borom di wax naan: inna fi xalqi samawaati, naka nekk na ci bind gi Yàlla bind asamaan boo ko seetloo, wala ardeeg suuf, waxtilaafi layli, wuutale gi mu wuutale guddi gi, wa naareeg bëccëg, laayatin, kawteef ngi de, li ulil albaab, waaye borom xel mu sell jox naa ko loolu mu xalaat ci ndax mu yegg ci borom. Nit ki mën na xool asamaan rek ba yegg ci Yàlla, wala mu xool suuf rek ba yegg ci Yàlla, waaye nag na fekk mu bokk ci ulil albaab. Ñan ñooy ulil albaab? Allazina, ñi nga xam ne yazkuruna Allah, ñi ngay tudd Yàlla, qiyaaman, buñ taxawee Yàlla, wa qu'udan, ak buñ toogee, wa ala junubi, buñ tëddeeg seen ak wet, wa yatafakkaruuna, ñi ngay xalaat nag, fii xalqi samawaati, ci binduk asamaan wala ardeeg suuf, naan: rabbana, Yàlla, maa xalaqta, ñun dey xam nañ ne binduloo, haza lii baatilan, ngir caaxaan, subhaanaka, sell ñeel na la, fa qinaa, yaa na nga musul ñu adab naari, mbugalam safara. Rabbana innaka, yow day, man tudxil, koo dugal, naara safara, faqad axzaytahu, toroxal nga ko, wa maa li zalimin, ñeelul way tooñ, min ansaarin, ku leen dimbale. Rabbana, Yàlla, inna ñun dey, sami'na, dégg nañ, munaadiyan, ku doon wootee, yunaadi, ma ngay wootee, lil imaani, jëm ci gëm Yàlla, mooy yonent bi, topp nañ ko, an amino, ma ngi naan gëm leen, bi rabbikum, seen borom, ñun fa aman naa, gëm nañ. Rabbana, Yàlla, faghfir lana, yàlla na nga baal ñu, dunubanaa, suñuy bakkaar, wa kaffir, yàlla na nga far anaa ci ñun, sayyi'aatinaa, suñuy ñaawteef, wa tawaffanaa, yàlla na nga faat ñu, maal abraar, ñu ànd ak way baax yi. Rabbana, Yàlla, waatina, yàlla na nga jox ñu, ma waatan, li ñu dëloon, ala rusulika, sa yonente yi, wala tuxzina, Yàlla bul toroxal ñu, yowmal qiyaama, innaka, yow day, laa tuxlifu, mosuloo wuutee, almiaada, sab dël. Fastajaaba, ñii ñooy egg ci seen borom be, fastajaaba, nangu na, lahum, ñeel na, rabbuhum, seen borom, ne inni man dey, laa udiu, duma sànk mukk, amala amilin, jëfi aji jëf, minkum, ci yéen, min dakarin, moo xam góor la, aw unsan, wala jigéen, baadum, ñenn ci yéen, min baadin, ci ñenn ñi. Fa lazina, ñi nga xam ne haajiroo, ñoo gàddaay nag, Uxrijoo génneef leen min diyaarim seen kër, wa uuzoo loreef leen fi sabili ci sama yoon, wa qaataloo ñu xeex, wa qutiloo reyeef leen. Ñooñu nag la ukaffiranna, wallahi danaa far anum ci ñoom sayyi'aatihim seen i ñaawteef, wala udxilannahum danaa dugal leen jannatin aljanna yoo xam ne tajri dina daw min taxtiha ci suufam alanhaar yoli yent, sawaaban mbir mu nekk yool nag min indillahi yu bàyyee ko fa Yàlla, waaye duwut payak lañ defoon, ndax lii mu ëpp luñ doon def. Kon nag sawaaban min indillah, wallahu Yàlla indahu nekk na fi moom xusna sawaabi rafet ak yoon. Nee na mu ngi ñëw ci ñi nga xam ne ñoo gëm Yàlla ak ñi nga xam ne ñoo weddi, ku nekk am nag pay. Moo tax buur ne laa yaxurannaka bu woor la taqallubu alladina walbatikuk ñi nga xam ne kafaro weddi nañ fil bilaadi, ñi nga xam ne ay yéefar lañ nekk ci réew mi dem ak dikk ka cëfër cëfër yi, loolu bu mu la wor ba nga yaakaar ne loolu moo gën. Mataaun xéewal xalilun gu tuuti rekk lañ yore ci àddina, waaye suma maawaam seen tapp waaye ëllëg jaanam mooy safara, wa bi sa bon na almihaadu lal ba ndem safara. Laakin alladina waaye ñi nga xam ne ittaqaw ragal nañ rabbahum seen borom, lawum ñeen na leen jannaatun aljanna yoo xam ne tajri dina daw min taatiyaa ci suufam alanhaaru yol yi yent, xaalidina ñu di way beelu fiyaa foofale, nuzulan mu di wàccuwaay, mu di ngan, mu di bérébu dëkkuwaay, min indilaay bàyyee ko fa Yàlla. Wa maa indallaahi li nekk fa Yàlla nag xayrun moo gën lil abraari. Loola ñaari mbir la. Ku nekk ci aljanna joo xam ne tajri min taatiha al anhaaru, Yàlla ne nuzulan, daal di nag ne wa maa indallaahi xayrun lil abraari. Kon abraar yi dafa mel ni kon dafa am ñoo xam ne taqwa lañu am, waaye am na degré bu ko gën a rëy muy bokk ci abraar yi. Ndax nit ki am taqwa amat na fekk li muy am am taqwa du ñàkk mu juum toggoo ay ñaawteef, gannaaw ga mu tuub dal di ñëwaat ci baax. Ku xas bokk ci abraar nag bakkanam ak ruuxoom du nangu mukk muy defaat benn ñaawteef. Loolu moo tax seen ak pay ñépp am nañ aljanna, waaye daf ne abraar yi ñoo gën a baaxle. Moo tax mu ne ku njëkk kii ittaqaw rabbahum lahum jannatun tajri min taxtiha al anhaar xaalidina fiha nuzulan min indillah. Moo ne waaye wa ma indallah la nekk fa Yàlla ca ngërëm xayrun moo gën lil abraar yi ñeel way baax yi. Buur ne wa inna min ahlil kitaab naka nekk na ci ñu ñëpp téere la yuminun na ñoo xam ne danañu gëm billaay ci Yàlla, wa maa unzila ak la wàcceef na ko ilaykum jëm ci yéen, wa maa unzila ak gëm na ñit la wàcceef na ko ilayhim ci ñoom, xaashiina ñu nekk di way toroxlu lillaahi ñeel Yàlla, laa yashtaroona du ñu jëndee bi ayaati laay ci alquraanu Yàlla sama nan njëg xalilan guddi aji tuuti, ulaayika ñooñu lawum ñeel na leen ajruhum seen yool inda rabbihim fa seen borom, inna laa Yàlla sariul xisaab aji gaaw la ci ni muy xisaabee. Yaa ayyuha alladina amanu, eey yéen gaa ñi gëm alquran. Loola mu di benn sifa, mu ne isbiru muñ leen. Loola di beneen sifa, mu ne wasaabiru sax leen ca muñ ga, warabtu mu ne na ngeen dem ca bunt ba ngeen faando. Faando mooy bu fekkee jiyaar dafa am akam noon, nga jël sa ngànnaay dem ca digaloo wa ca frontière ba di xaar noon ba balaa moo ñëw ci jullit ñi ñëw ci yow. Loolooy ribaat. Wa taqullaa ragal leen Yàlla, laallakum ndax yéen tuflixuuna ngeen di texe ak daje xéewali borom bi.
Barhaamu baa'un waraa'un alifun thumma haa miimun mujjal faydu tiijaan jox ñu ñuy naan.